Le ministre, man du ma présenté sama bopp, di la présenté ndax sama grand frère la, sama mag la, ñu bokk benn koñ, ma dëkk Kër Cheikh. Xëy na dañuy wax ne artiste du politique, waaye ñun artiste lañ yoo xamante ne suñu politique dañoo bëgg suñu leader yi dëkk. Te ñi toog ci salle bi nekk ay artistes yëpp, nekk ñi nga xamante ne dañuy def musique ak ñii di woy yor seen voix. Leader bu fi nekk tey woy nañ la, woy nañ la woy yoo xamante ne siiw na ci ñi fi nekk ñëpp. Mais li nga xamante ne moom mooy tax artiste mën a egg fi mu bëgg a àgg moom mooy waaw li nga xamante ne waaw jaajëf. Waaw, li ma bëgg a wax, monsieur le ministre, mooy ñi nga xamante ne ay artistes lañ ñu nekk ci dëkk bi, ñoom def nañ ay œuvre.
Njiiri Mouhamadou Moustapha Mbacké bu Serigne Touba, yàlla yàlla def nit ku baax la. Loolu occasion la wax. Monsieur Seck Diop bi moo ñu abal fa ñuy jouer, fa ñuy répété. Ñun nag ñu ngi tudd Gënu Bawol. Arcos Assane Fall wax na mu ngi théâtre bi yëpp, mais Gënu Bawol ma indi tuuti lii booy bi tourné ci ak bi wax. Ñoo bokkoon formation pour jàng ci wàllu cinématographie. Monsieur le ministre, Gënu Bawol ñun li leen jot a def bu mu leer, jot nañ defar benn théâtre bu tudd Ndénkaan. Biñ ci jógee def nañ benn pièce théâtrale bu tudd Dara du Wees. Biñ ci jógee def nañ benn pièce théâtrale bu tudd Mbañeelu Xel. Li ñu mujj a defar mu ngi tudd Fiyaage. Ku xool jamono jile YouTube Biir Moubarak TV di ko gis.
Man yàgg naa di ñëw fii. Man sama nit bi dama ànd ak moom àll daam xam nga xam naa Yàlla xam. Am na lu ñu waxul loolu bu soobee Yàlla boo jàpp da nga li nan Yàlla def ay yëngu yi ñii li tax ñu ñëw fii lépp lu ci waay yéene ci lu baax Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima. Daam jokkoo njal artiste Ndiarème yi yëpp den xele yi dara ngeen jëf. Dama ne bu fekkoon ci oto la ñu dugg oto di dem Dakar lee ma ne apprenti bi may ma ma wàcc, ndax man damay ñaan Yàlla lee bàyyi leen fi ngeen continuer seen aar, ndax man aar dama koo bëgg, alal taxul, damaa juddu ci aar. Ku nekk doomu séeréer di sàmm di béy foo nga def aar. Jokkoo njal, jokkoo njal, barke Papa yaay, Yàlla na aar bi yàgg. Yàlla lu waay ñaan ren Yàlla na ko déwén fekke ko. Jokkoo njal.
Monsieur le ministre nekk Diourbel, ñu doon ay acteurs culturels, mu nekk ci xam ne ay acteurs culturels nekk nañ Diourbel, yàgg la waroon ñëw defal ñu rencontre, waxtaan ak xamal ñu lan mooy suñuy mbébét ngir suñuy bëgg-bëgg mu mën cee taxaw wala mu mën cee jàppale. Yàlla nag dafa dogal ne comme li gars yi wax, dem nañ fu ne, xëy na sollicité nañ leen, am na yu ñu jàppale, xëy na am na yoo xam ne jàppale wuñu, mais suñu devoir moo di lan, dañoo war dem représenter Diourbel dignement, fexe ba remporter trophée yooyu andiwaat ko Diourbel. Parce que tey jii tout récemment bu yàgg gaa yaa ngi nii, maa ñoom ñoo ànd dem Thiès. Bay dem Thiès lu nekk daj na ba ñu demee gars yi ay tiset la leen seen autorité jox leen i Lacoste, dugal leen ci oto climatisé. Ñun xam nga ci lan lañu wàcc cette place, cette place boole tax di cotiser ñoo ngi nii, boole tax di cotiser bu ñu toog dërëm ci poche bu ñuy lekk wala bu ñuy naan. Billaay wallaay taala.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm di sant suñu ñaari waajur. D'abord man li may njëkk a wax mooy damay dépasser les lii. Xam nga lu tax li fi wax yëpp dafa am ay ponk yu ñu laal yu intéressant, mais pour man dafa xaw a des tuuti. C'est parce que tey li sabab ngeen jóg déplacé wu fekk si ñu. Li waral ngeen jóg fekk si ñu, mën naa ne li ci njëkk te ëpp ci solo mooy pour def ay jàngat ci lan moo manqué ci suñu ay bëgg-bëgg. Pour ngeen mën koo compléter. Man pour man dañ ko xaw a sauté tuuti, te mooy li ëpp solo, te it mooy tax ñu mën a avancer dem ci kanam. D'abord li ci njëkk li ngeen war a njëkk a lijjanti mooy salle de spectacle. Ñun artistes yi ñu ngi bëgg a dee. Ku ci am événement pour nga def prestation bu baax sax day xaw a compliqué. Théâtre de verdure bi lañ am du dara. Pour nga def fi spectacle bu baax sax da ngay sonn. Am na écho, melokaan bi mu mel doy na waar. Dañuy am sax complexe suñu naw lay artistes yi jóge ci beneen dëkk ñoo fekk ñu fi, te pourtant lépp.
Ministre chef de l'État, li ñu wax rafet na trop, ñu di ko rafetlu.
Di wax rek ne ñun artiste Njaaréem benn ci man talent bi ma am man ndax du ma tëggkat soxna, tëggkatu bool la, wane ci lu ne, def ci lu ne, andi ci lu ne fii ci Njaaréem. Lu ma am bool la, ku ma xam bool la, sant ma bool moom laa sant, mais bool lañ ma sant le ca bool bi wane na lu ne Njaaréem. Am na wala amul? Bool bi wane na lu ne Njaaréem. Festival musique traditionnelle yi ñuy wax, tegale naa ko fi 5 at di ko jël. Fes naa présenté naa fi Diourbel, bokk ci Grand Prix, bokk naa ci biir bool Nescafé, finalu naa ko ci bool. Kon ñun artiste Njaaréem li ñu dese mooy amuñu ndimbal. Olof nag.
Bu baax, di ziar ñi ma àndal ñëpp, di ziar sama mbokk artiste. Man nag sama wax du si sori. Li may njëkkee mooy damay sant ministre ci côté culture. Lépp loo xamante ni bokk muy man jaar na si man wala mu jaar si ku ma jege mu yëg ko, dina si jàpp. Beneen bi mooy que man dama jàpp ne Diourbel pour mu avancer si côté culture, ñaar kese moo ñu dese, muy salle spectacle bu mag bu baax ak benn festival bu mag boo xam ne dina am 72 heures, télé yi ñëw, nit ñi ñëw, yeneen dëkk yi ñëw, artistes yi mën see feeñ. Man jàpp naa loolu kese moo ñu dese.
Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Ah, di wax ne monsieur le ministre, lii nag dafa war di am balay campagne jege jege, ndax su fekkee lii dafa am te campagne bi ñëw, ñu gàtt xel mën nañu yaakaar ne campagne moo tax. Te monsieur le ministre, ma lay wax ne man nag dinaa xaw a wuute gars yi fi ñuy waxee, ndax ñii ñëpp ay artistes lañ, waaye seen liggéey yooyu ngeen di jël néew na lool artistes ngay jël fii ci salle bi. Ma ne ginnaaw yaa yor mbirum nu mu koy wax ci tubaab, mbirum formation professionnelle, ñii nag ay professionnel ku nekk la ngay def, waaye nag maye jën jàng na mbaala ko gën. Damaa bëgg artistes yii nga jël ci ñu baree bari, ñu am xëy moo xam ne nii weer bu dee dee ñu fay leen yóbbu seeni njaboot, ndax xaalis kese.
Nuyu sama mbokku artistes yëpp, di jël une minute rek pour wax ko ci seen ay doléance, parce que seen ay doléance xam naa ko, parce que individuellement kenn ku ci nekk xëy na mos naa jokkoo ak yow benn yoon nga am problème culturel boo bëgg a régler au niveau de Dame Diop wala feneen ak feneen. Daa man problème yi may am, je suis relais entre les acteurs culturels ak les autorités. Occasion la pour man ma wax ni Dame Diop mi toog, képp koo xam ne mos na ma yóbbante ci moom, yegg na ci moom. Ñeneen ñi.
War a fay parce que loolu ci artistes yi la jëm. Œuvre yi ngeen di utiliser, da ngeen ñu ko war a fay, parce que woy ak musique dafa metti, ndax xel ak xalaat ñoo koy xel li, te doonul lu yomb ci ñëpp. Li ci dooleeku, may gërëm monsieur le président de la république ci projet yi ñuy def Diourbel, ndax soxla woon nañ ko, ndax soxla nañ ay tëli, soxla nañ ay làmp, soxla nañ yeneen ak yeneen. Ñuy ñaan mu dolli ñu loolu. Yóbbante la boo xamante ni yéen lañ koy wax, ndax xam ngeen li ñu soxla fii ci Diourbel, mu jëm ci ñëpp. Ci côté artiste yi, ñëpp dañoo ñaan ñu defal ñu foo xam ne dañ fi wane suñuy œuvre, def fa ay musique, gars yi di ñu fekk si. Mais loolu bala moo am, il faut ñu am matériel yu ñuy liggéey.
Ñoo bokk baay. Artiste li ñu koy njëkk a jàngal mooy wax ci kaw. Micro bi dafa am écho, moo tax ma teg ko. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Naruma woon sax wax, mais monsieur le ministre bu toogee ci taabal bii, DG Sayer Diop toog fii te gërëmu leen, gërëmuma leen, man du ma gor. Loolu moo tax ma jóg. Feebar bi nag ñun ñëpp a ko bokk, wax nañ feebar yi, feebar yi moom déggandoo nañ ko. Mais Dame Diop mii daf maa defal loo xamante ne kenn musuma ko defal ci Njaareem. Fii laa koy waxee nag, ndax ku la may sept formation boole ci xaalis bu bari, kon tey moom bu soxlaa ñëpp ay ñàkk. Ci man dama part personnel. Jigéen ñi nga xam ne wàccoon nga Ndaayaan, formé leen, financé leen.
Di leen sant, di leen gërëm ci en tout cas Jot gi ngeen jël ba recevoir ñu fii, ñun loolu lu am solo la ci ñun. Donte dégg naa ci seen ay kàddu ngeen wax ni tamit tey ñu ci bari jotaay bu mel nii mi ngi doog a am. Xam naa ni mën nañ ni Jurbel yépp a fi nekk, wala Benno Bokk Yaakaar yépp a fi nekk, wala état du Sénégal moo fi nekk, parce que tey bu fi le ministre Dame Diop toogee rek toogal na ñépp. Kon loolu dañ ci am mbégte. Kàddu gi ma jox nag, xanaa dama koy introduire, mais moom kese doyoon na pour man leen a tontu. Li ñu dégg ci seen ay wax nag, ah, wax moom dañuy wax bu jógee ci xol rek dugg ci xol, parce que bu dara dul dara, suñuy rakk ngeen, suñuy mag ngeen, suñuy jarbaat, ñoo bokk lépp. Am na ci ñoo xamante ni nii ku mel ni Baye Serigne mi ak May Seme, daanaka ñoo màggandoo. Moom sama jarbaat la, waaye kii ñoo màggandoo ci benn quartier avant lii di xew, avant dara di dara. Kon li ñu bokk dafa jiitu lii. Yàlla nag moom mooy def bu ñu meññee ñun ñëpp, ku nekk dafa am domaine boo xamante ni nii daf la fay sas mission. Ñun lii mooy suñu mission, mais yéen aussi ngeen am mission, nekk ay acteurs culturels. Loolu c'est national, parce que du député bu Njaareem bi kese moo koy jox majorité. Mais nag bëgg nañ bu président di am majorité, Njaareem jiitu ci, ba bu ëllëgee li ñu dégg ni wax ngeen ko yéen ñëpp, ñu am fierté ñun aussi di doomi ay Jurbel man ko yóbbu. Monsieur le ministre day toog ak président tout chaque semaine, parce que day dem conseil des ministres di fa daje ak ay collègues ministres am, mais dana ko sigil buñ ko waa Njaareem joxee victoire pour mu mën a taxaw am fierté, parce que am na loo xam da nga koy wax di wokk bopp, am na loo xamante aussi da nga koy xool nit ki di ko wax. Loolu aussi dafa am solo, ngeen bàyyi ci xel. Te courage boobu yéen a ko mën a jox seen ay ambassadeur. Ñun ñooy seen ay ambassadeur. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Tey suba mën na changer te day changer, parce que ñeneen ak ñeneen jaar na ci, mais tey ñun ñooy seen ay ambassadeur. Kon yéen a ñu war a dooleel, yéen a ñu war a fital. Te xam ngeen ni nag ñàkkuñu fit, mais nag dafa am loo xamante ni nag wax dëgg Yàlla, comme ni ma ko waxee rek, da nga koy wax ak arñ, ndax gor gu nekk gor la, wala nga ñëw di ko wax di ray bopp, te boobaa du safe. Kon jàpp naa ni li ngeen fi wax yépp dégg nañ ko, te lu mën a am saafara la ci lenn li, parce que nag wax dafay leer. Man de bokkuma ci politicien yoo xamante ne damay ñëw campagne di dige lu nekk, du ma ko def, te yaakaar naa ñi ma àndal noonu la ñuy def. Ah, li nga xamante ne dégg nañ ko fi tey mu nekk ay doléance, am na loo xamante ni état central moo koy def, mooy li ma wax léegi. Monsieur le ministre dégg na ko, man dégg naa ko, dinañ fexe ba mu àgg fa mu war a àgg, dinañ fexe ba ko fay défendre, parce que du Sénégal rek moo ko ittewoo. Muy lu mel ni salle de spectacle bu mag, loolu dafa yella ci Diourbel. Yàlla mooy def. Tey le président Macky Sall moo fi nekk pour ñu mën a continuer di jàppalante, Sénégal bañ a taxaw, nañ ko jox une majorité à l'Assemblée nationale. Bu ko defee nag ñun ak yéen, yaakaar naa ni ñoo bokk fu ñu yeewoo, lu ñu leen fi wax di ngeen ko gis, te incha Allah taxawu leen moom mooy taxawu suñu bopp. Kon loolu laa bëggoon wax pour introduire monsieur le ministre. Leen sant, leen gërëm.
Amul problème, je vais me rattraper. Mais aw ma sa numéro, message ma sa numéro, message. Il faut ma joxe. J'aime pas donner devant les caméras.
Ci seen kanam tàmbalee sant bu baax ñi nga xam ni ñooy comité d'organisation bi te kaay wax ci seen tur, di leen sant ci turu toute la coalition Benno Bokk Yaakaar bu Diourbel. Te ñun ñii toog ci taabal ji, DG Sayer Diop, directrice Fatou Diané bi dem léegi ndax empêchement, Ahmed Dieng, tous les autres leaders yi nga xam ni ñëwuñu, dañoo seetloo liggéey bi pour am ci pàcc boo nekk. Di leen sant bu baax ci teewaay bi. Ñun ñoo sàkk woon ci suñu biir campagne daje ak yenn corporation yi, te ñu bët ba jël ci bés Jagleel ko acteur culturel, parce que Diourbel, comme ni ngeen ko waxee, ñi fi jaar ñépp, kenn mënul wax Diourbel te waxoo acteur culturel, waxoo artisan, waxoo acteur socio-économique yi nekk ci marché bi, y compris les transporteurs. Ñu jàpp su fekkente ne ñun dañoo nekk ay doomu dëkk bi, suñ borom tey dogal boole ñu ak président de la République, ñu nekk ci appareil d'État, ñun ñëpp day jaadu nag ñuy waxtaan ak acteurs yooyu. Mais tubaab dafay wax mieux vaut tard que jamais. Am na ko wax léegi, xëy na ndaje bi mënoon na gën a teel, waaye jàpp naa ne ndaje bi ci format bi, même su amul benn benn association yi, acteurs yi dinañ daje ak ñenn ci ñun ci seen ay programme, ci seen ay vision ak seen ay projet. Waaye lii nag, li tax mu baax ci jamono bi mu ñëwee, dañu am suñu ay naataango yoo xam ne dañ leen tànn pour ñu nekk ay député ci Assemblée nationale. Te bu ñu fa nekkee, bu ñuy wax ak jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor wàllu culture, faaw ñu am lu teg seen loxo. Niñ ko defee ak artisan yi, defe ko ak yéen, dinañ ko def ak ndaw ñi, def ko ak ñeneen couche yoo xam ne jàpp nañ ne am nañ solo dans la vie économique, sociale et politique de Diourbel. Kon boog li ngeen wax fii, man bind naa lépp. Maa ngi wax Ahmed Dieng bi muy ñëw que bu ñu paree nañu def restitution, bind les principales recommandations, li nga xam ni comme ni ko Saer waxee, tolloon na ak ñun, liñ ci mën di indi saafara, li tollook ñun ñu def ko. Li nga xam ni nag dafay jaadu ay yu gën a structurant yoo xam ne état moo ko war def, ñu xool ñun ñëpp nu ñuy boole suñu xalaat, suñu doole, suñu relation pour que loolu mën a am Diourbel. Dafa daje, c'est vrai, ci contexte boo xam ni contexte campagne électorale, mais li may wax souvent rek, campagne électorale du rek ñëw dagaan baatu askan bi. C'est vrai que c'est le fondement, parce que balaa nga ne naam aussi ne fa, soo nekkul ci système bi, nekkoo acteur, am na ay investissement structurant yoo boo ko bëggee def Diourbel day metti. La ñuy man rek mooy ku ci nekk la nga tollal, la tolloog sa doole, la tolloog sa poche, la tolloog sa relation, nga dugal ko ci pour jàpp ci activité. Am na ku ko wax, mais su fekkente ne fii da ngeen am ay kilifa yoo xam dañu am ay programme yoo xam ni ay dizaine de millions lay jar, mun na ay centaine de millions, xëy na kenn ci ñun wala suñu yéene du ko man, mais état man na lool te loolu lay jëriñ. Donc jataay bii ñu def janoo ak yéen dana jëriñ ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay acteurs politiques nekk fii ci Diourbel, mais dina gën a mën a ñaax suñu député yi nga xam ni bu ëllëgee bu ñu demee Assemblée nationale xam la ñuy wax seen ministres yi jàkkaarloo. C'est très important. Kon boog noté naa bu baax li ngeen bind. Man personnellement dinañ ñu dañuy def évaluation chaque fois, toog xool li nga xam ne ni conseil culturel la ko waxee, attaché culturel, defe naa raxu moo ko wax, mais je pense que même bu dul attaché culturel bu officiel, ñun ñëpp ay responsable lañ, am nañ ci njaboot yoo xam ne ñoo nekk ci yéen, mun nañu waxtaan boo xam ne dañoo ne man kat Dame Diop, ku ma soxla ci acteur culturel mën nga jaar ci kam su ku mel ne sama xarit bala Tidiane Dia, nga xam ni événement bu am dinañ ko mun a teel a yëg. Sayer am na ko, keneen am na ko. Mais man li ma leen di proposer après suñu coalition bi mooy faaw ñuy waxtaane programme yi, parce que souvent day jafe raxu mi am programme wër a bëgg a wër dem Sayer, dem ci Dame, dem ci Moustapha, dem ci Fatou, dem ci Soumaré, et cetera, et cetera. Xëy na mën na tane, waaye jàpp naa ne ñun ñi dinañ waxtaanaat pour xool su amee des événements d'envergure yoo xam ne yu am solo la ci dëkk bi, wala ñu war a génn dëkk bi dem defi ko, ñu seet ñun nan la ñuy dajale suñuy déem ak suñuy daqaar ba mu nekk un appui consistant au nom de la coalition, au nom du président de la République, en dehors de li ministère bi joxe, ñu boole kook acteurs culturels yi ñu def. Mais loolu nag dafay indi, dafay laaj rationalisation des activités, parce que su fekkente ne 2 semaines yu nekk nga am benn activité culturelle, weer bu nekk nga am benn activité culturelle, parfois topp rythme bi dina métti. Nañu waxante dëgg rek. Mais su comme ni ma wax léegi, suñu waxtaanee ak directrice centre culturel, xëy na dina am ay yoon yoo xam dina tax événement yu mag yi bi nga xam ni ñun dinañ ci mën a taxaw bu baax ba su ngeen demee mën a représenter dignement la région de Diourbel ou le département de Diourbel. Li ci des mooy jàpp naa ne en dehors de la salle de spectacle, man am nay jamono mu waxtaanoon ci ak kaay, yàgg na.
Diourbel damay gis xale yu ndaw nekk ay talent di def rap, ñëw seet si la ne damaa bëgg a dem Dakar pour enregistrer, faaw mu am 50 000 wala 100 000 wala 200 000 studio bi et cetera. Jàpp naa ne war nañ mën a am studio fii et ça crée des emplois comme ni mu ko waxee. Donc te loolu tey kenn mënul dem te waxuloo culture de manière générale. Man mi yor ministère de la formation professionnelle, ñu ngi waxtaan ak Agence française de développement pour taxawal centre de formation sur les métiers de la culture. Donc comment idée bi commencé nañ ko mûrir. Li ñu jàppagum ci sama ministère mooy ne centre boobu bëgg nañ ko tabax ci biir Manufacture des arts sénégalaises à Thiès. Mën na nekk Diourbel comme mën na nekk feneen, mais loolu lañ jàppagum. Loolu mooy idée bi Agence française de développement, parce que culturel, métier de la culture daf ñu war a dimbali pour xale yi am liggéey. Bi may nekk directeur général 3FPT, waxoon naa ci ak ay Fou Malade, ay kaay mii sax, pour que ma jàpp ne tey lii xale yi di def caméra, ñu ci bëri dañuy xëy suba rek am na ku ko wax, Yàlla may leen ci, Yàlla may leen ci ñu jóg di caméra, ñu jóg di photo, ñu jóg di def lumière. Mais fi ban événement ngay dem souvent ñu wax ko ba pare te micro bi amul problème, c'est rare. Yokkal basse, wàññil son, orienté nii, mais c'est parce que c'est de la formation. Métier la, dañ ko war a jàng, métier la loolu. Te loolu lu mën a nekk la, te loolu dafay tax. Donc wax naa salle bi, insonorisation, wax studio d'enregistrement, wax salle de spectacle, wax formation. Loolu nag fu ñu ko bëggee def, il faut ñu def ay concertation technique, parce que tey boo ñu doon former, il faut que yéen ngeen toog ngeen wax ne ñun suñu formation lan lañ leen war a former, sur quel métier, pour quelle personne, pour quel public, pour combien de temps. Loolu nag du affaire ñun bëgguñu def affaire politique, parce que Yàlla nattu nañu ñun ñëpp ay politiciens lañu, mais suñu jaar-jaar ñun ñi nekk fi yëpp vraiment c'est pas des jaar-jaar de politiciens classiques, parce que ñun gëm nañ ne loolu ñuy def noonu ba indi ñu ci politique, développement Diourbel moo ko lal. Kon boog faaw ñu waxtaane ko, te loolu nag yéen a ci war a jiitu. Ñun dañu mun nekk ci gannaaw di pousse. Donc moi je prends ici l'engagement au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar ci ñett ñi ma wax, voire ñeent, mooy insonoriser salle bii ñu nekk, mooy le studio d'enregistrement, fan lañ ko mun defee, combien ça coûte, naka la war a mel, la salle de spectacle, mooy transformation théâtre de verdure et les formations. Pour man ñeenti branche yooyu war nañu commencer waxtaan yi léegi. Directrice centre culturel jiitu ci, parce que xal xam-xamam màcc na yoon, ngeen topp ci, ñun ñu nekk ci gannaaw pousse, parce que loo deful conception bu baax, boo ko defaree nii lay indi. Xëy na ñi doon def lii jàppoon nañ ne bu ñu defee lii dana baax. Donc ñu waxtaane ko, su jaree ñu indi ay borom xam-xam yoo xam ni ñi ngi ci dëkk bi wala ñi ngi feneen, ñu indi leen pour ñu waxtaan ba def conception ba pare soog a seet nuñ koy def. Donc ñeent yooyu daal mun naa jël engagement au nom de la coalition Benno Bokk Yaakaar bi ngeen xam ni moom ngeen di dajeel tey. Li ci des ana fay bi, oui, dinaa ñëw fa laay. Non, ñeent wax studio daal di enregistré, te loolu industrie bu dox la. Donc studio d'enregistrement, transformation, mais fële théâtre de verdure, ensuite formation. Loolu noonu ñeent yooyu faaw ñu wax, parce que bu ñu bëggee def formation.
Damay dëggal rek ne li mu wax nii, man waxtaan na ci ak man jam ñaajo, man ak moom kese bureau, te ñii ñëpp teewuñu fa woon.
Dëgg la.
Kon lu nekk ci moom la, te boobu demaguñ sa élection maire yi Dégg nga wax ba li mu fi wax nii nii lu mu waxaat la, mais yàgg na nekk mébétam te lu ma wax man gëm naa.
C'est ça. C'est ça. Jërëjëf. Non, xam nga Baye Serigne, jërëjëf, parce que xam nga ñun bi ñuy dem élection locale, ñun ñi ñëpp ay 6 weer avant dañ doon waxtaan ci problème yu mel nii. Sama conseil technique boobu Guèye ñëwoon fi, loolu daf ñu permettre ñu alimenter bu baax suñu document de campagne. Mais loolu yëpp mi ngi suñ gannaaw tey. Mais li nekk suñ kanam ba léegi mooy projet yooyu nan la ñuy def ba jëmmal ko. Kon boog ñeenti poñ yooyu ma wax, il faut que ñu xalaat ci, designer ko, wax naka lay mel ak ñaata lay jar. Loolu jàpp naa ne ñun ñi Benno Bokk Yaakaar suñ ko sotoo lu mën a nekk. Bi ci des mooy wàllu emploi. Day fekk si rek Ñeent yi ma waxoon léegi, am na loo xam ne nii suñ ko bëggee jël, il faut ngeen waxtaane ko, parce que tey su ma ñëwee fii ne Tafa Bool mi kat may naa la benn emploi, xëy na mën na indi coow, te ñun dañoo bëgg ngeen waxtaan. Man ci li ma mën a jël sama engagement bopp, seet leen 10 xale yoo xam ne ñi ngi ci seen biir, ngeen jox ma seen tur, seen niveau d'engagement de kii ak seen numéro de téléphone, ñu defal leen contrat, ñu commencé liggéey dans le programme. Loolu nag xam nga ñun sénégalais, waaw, dama ne ñun sénégalais, waaw, ma ni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Boobu ngay jël, boobu mooy micro waaw boobu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Je rends grâce à Allah ñu may tey kàttan ak gudd fan ba ma jàkkaarloo tey jii nii. Damay anticiper madame le député pour wax ko li nga xam ne naqaru xol la, un cri de cœur fii si diwaanu Njaaréem, dem si lépp lu dem si Thiaré. Madame le député, boo jaaree Croix-Rouge, te man bokk naa si sa formateur, maa ngi ñoom Sall Bodian, ñoom Alpha Dem, Lamine Segnane, et cetera et cetera, ñoom Sandaga, muy jamono yooyu. Man damay wax si turu compagnie théâtrale Loubalé bi nga xam ne man maay directeur artistique la. Boo xoolee sa répertoire téléphonique, woo naa la, wooti la, ñaan naa la audience, ñaanati la ko, fanaan naa sa kër, yendu naa sa kër, mais mun ma fexe ba gis la. Am naa fi ay CD, compagnie théâtrale Loubalé dem na fi benn remporté fi prix des eaux, ministère de la culture may ñu huit billets d'avion si concours directrice centre culturel. Tàccu leen ma ko. Le ministre Dame Diop teg ñu loxo, le maire de la ville teg ñu loxo, le directeur de l'emploi teg ñu loxo, mais malheureusement, madame le député, woo naa la, woowati la, en vain. Ñëw naa sa kër, fanaan naa fa, yendu naa fa. Peut-être mën na am ndaw li moo agsi si yow ne kat acteur culturel mi ngi fi, mais daal gis naa ne recevoir ñu teg ci ay fan, ma war a demaat Guinée si benn festival, ma ñëw sa kër, fanaan naa fa, yendu naa fa, en vain. Sargal naa leen yéen fii, ndax moo sargalee Dame Diop mooy sargal naa leen si élection municipale yi passé. Fii laa koy def centre culturel, théâtre katu Sénégal yi, acteur culturel Sénégal yi ñëw fii fees fi jàll. Ñëw naa sa kër pour jox sa invitation, fanaan naa fa, yendu naa fa, en vain. Ma lay ñaan tey jii nii, boo demee Dakar, football kat yi am nañu arena, basket kat yi, football kat yi am nañu stade Maître Abdoulaye Wade. Fii Diourbel, fii Diourbel.
Ñu jéem a tënk sunu kàddu. Ki nga xamante ne madame Fatou Diané, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sargal, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu jotaay bi ak initiative bi, di nuyu Ahmed Dieng bi nga àndal, di ko delloo kàddu yi ñu la wax rek. Dañuy tënk lii. Su ma defe naa su ma jum mooy premier jotaay bi nga xamante ne artistes yi ñu ngi koy doog a am ak leader yi, muy loo xamante ne dañ ko rafetlu. Mooy ngeen wax ñu seen soxla, ñu wax leen ñu nit suñu soxla, ñu partagé ñaari soxla yi, génn ci solution ba xamante ne dafay suqali suñu gox muy Jurbel. Njaareem la ñu am. Man maay Assane Fall, président ARCO bu Diourbel, muy association des artistes comédiens du théâtre sénégalais. Biñ ma ko waxee, dañ ne ñi ñëw wax suñu problème, ngeen déglu ñu. Kon dama koy wax ci xel mu dal ak teey. Loo.
Du ma fàtte nag doomu aadama matu, waaye damay junj. Xëy na sama mag ji fi jiitu wax na lu baree baree bare bari, waaye fi may jiitee, fi may tàmbalee mooy bokk na ci suñu jafe-jafe yi nga xamante ne war ngeen am solution bi. Mooy benn, bu ñu leen soxlaa day jafe lool, du ñu leen teg bët. La ca jiitu mooy bërki démb rek lañ mujj Thiès. Artistes yaa ngi nii, boo yi demoon Thiès a ngi nii. Conditions yi metti lañ demee Thiès, te buñ demee Thiès suñuy nawle lañ fay fekk, seen autorité dañ leen jàppale, dañ leen dimbale, dañ leen defal. Amul autorité bu nekkul fii boo xamante ne suñu lettre demul ci yow. Yow dañ fekkoon nga demoon Umra, mais avant loolu ñëw nga, ñu jox ko ak Cheikh Thioune, dem naa ba këram, ma jox ko lettre bi, mu ne dana ñëw ci madame, mu ne nga nekk réunion, may de ñëw sa kër di baagaan dem, dañoo bëri daje war nañ sax Balkan ba nga ne moon danañ la woo. Ma ñëw sa kër jour boobu damaa yennu ca saal ba ñibbi bi nii. Booy bor lan yóbbaale, El Hadj Mor Kay dafa leb bor ñëwaale, dañoo leb bor jox booy yi ñu dem ba léegi bor baa ngi sunu loos. Amaana bu dimbal amoon loolu du ca nekk. Beneen problème bi mooy même bu fekkee am nañ ay moyens ba organiser suñu bopp, bu ñu leen woowee duñu leen gis, te loolu du sag ci ñun nga woo say nawle.
Notre frère Dame Diop qui vient d'arriver, sànq wax nañ leen que mi ngi ci yoon bi et que excusez woon naa ni dama am émission midi, dama ko mujj décalé ni daana leen 15 minutes le temps ma commencé waxtaan bi. Mais moom li ma leen waxoon sànq rek moo fi nekk, mooy suñu kilifa, di suñu mag, di suñu xarit. Lépp la leen wax ak moom, ma nekk fi ma ñàkk fi nekk, daf may engagé, day engagé tous les leaders, te incha Allah dinañ ko defee noonu ngeen ko bëggee. Di indi rek ñaari leeral ci ñaari intervention yi jot a am, ndax xëy na ñëw ngeen kër ga, ñëwati fa, waaye benn néegu gan rek laa am. Saa bu ma ubbee, ma xëy naa ko ubbi te du ma leen fa gis. Kon boo leen fanaanee moom, fanaan leen ca néegu gan ba. Waaye waxin la rek, li ñu mën a jàpp mooy muy man li ma dal moo dal daam, moo dal keneen ak keneen. Ñun Diourbel, la plupart du temps bu ñu duggee dina xat-xat boo xamante ni programme nañu tànc tànc boo xamante ni day jafe ci ñun pour ñu accéder ci ñëpp. Mais du question bañ a gis kii wala bañ a gis kee. Yàlla xam na ni nga yendu ca kër ga une journée te gisoo ma rek gis na ma, waxuma laa nga yenduwaat fa ba yenduwaat fa ba di fa fanaan. Kon dañ koy jéggalu wér. Waaye boo gisee en général aussi ñun leader ñu am problème de contact ak yenn organisation yi, c'est parce que aussi dañ dul am ay benn interlocuteur wala deux yu désigné. Bu fekkee dañoo toog ci kër ga rek, ku ñëw ni ñu man acteur culturel laa, damay théâtre, lii mooy sollicitation bi. Même boo nee ko waaw, di nga vérifier ndax kooku acteur culturel la wala déet, ndax sinon di nga jot ñoo xamante duñu ay acteur culturel, ñëw indi la ay sollicitation, wax la ci turu artiste wala ci turu groupe théâtral, fekk ni yow ñooñu duñu loolu. Donc ñu nit moo tax duñu gaaw a réagir, dañuy xaar ba xam exactement ki porte demande bi kan la ak lan mooy demande bi, ndax bu ñu ko defewul noonu aussi ñun duñ ci génn. Donc yenn saa yi il faut être à notre place pour comprendre. Sollicitation yi bu bëree, foog mu am benn temps boo xam daf ñuy permettre ñu xool exactement lan la sollicitation bi, lan la en réalité, balaa ñu siy doog a mën a intervenir. Boo ñëwee suñu kër rek joxe fa lettre dem, Yàlla xam na ni lettre yi ñu jot par jour, ma leen ko waxoon fii ngeen déedéet. Donc ni temps bi ñu am la ñuy ubbee lettre yi, di xool lettre bi kan moo ko indi ak lu mu wax. Ku mel ni Baye Serigne mii ma ràññee ko, ku indi lettre xam naa lu tax lettre ba jóg. Ku mel ni keneen ak keneen ku ma ràññee, boo indee lettre xam naa lu tax lettre ba jóg. Mais bu la ràññeewul, boo indee lettre, balaa ñuy réagir faaw mu jël temps. Heureusement nag ba seen directrice bi nekk nit ku baax, directrice centre culturel, suñu xarit Yacine, saa bu ñuy intervenir jëmale ko artiste jaar na ci moom. Kon moom doy na seede, doy na témoin comme quoi que li ñu war def ñu koy def. Comme ni wax sànq nag, daanoo dajul suuf, waaye heureusement que lépp loo xamante ne action boo xam def nañ ko officiellement day jaar ci directrice bi wala mu jaar ci monsieur le préfet, ndax bis mu ne mu sollicité ma ni ma tel artiste day dem telle direction, est-ce que doo ko jàppale? Boo dee dem benn nag.
Moo gagné région de Diourbel, muy Thiaw le Fou, moo war a représenté Diourbel le 24 bi Grand Théâtre. Dañ ko dama bëgg ngeen jàppale ko parce que dafa